La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ci loolu rek moo tax ñun suñu xel dal na. Waruñu bis ni tey suñu campagne bi réussir na. Touba ca Kanam nekk un exemple bu jël développement réew mi. Tey dañ leen gis ci affaire reboisement, ay ku leen seet ci wàllu santé, ku leen seet ci yeneen fànn bu ñu laal ci réew mi rek, Touba ca Kanam ma nga fa. Donc sëñ bi, ñuy kontaan di jégal ci kàddu yi. May ànd ak directeur général Omar Ablaye Ba, moom le président dénk lépp lu jëm ci reboisement garab ci Sénégal. Moom mooy agence bi. Daanaka dafa mel ne sax ñun dañ koy gunge ak sa ndigal sëñ bi moom mu jël wax ñaari kàddu rek, waaw.
Mu ni ñu may directeur mu wax ci ñaari kaddu.
Ak bépp Sénégalais di ko jox wàccuwaayam, di rafetlu taxawaayu Touba ca Kanam, ndaxte ñoom ñoo ñu approché pour ñu ñëw jàpp ci bés ba. Bu ñu approché, colonel Baydi Ba wooma, ñu waxtaan ci. Jëloon yëpp ñu mottali ko, mu jaar ci loxo sëñ bi, di ko xamal ne boo gisee, boo xoolee tare, boo taree li nga xam ne mooy téere yoo xam ne bokk na ci ay téere Sëñ Touba, mu ngi ci rafetlu taxawaayu garab ci Silkul Jawaahiri. Boo ko xoolee ne tamit ci garab bu mu samp moom ci boppam, te am na ñoo xam ne ñu bëri xamuñu ko, waaye Touba moo garab bu ñu gën a ràññee ci àjjana mooy turu Touba bi ci boppam. Garab googu xobam du musa daan. Garab googu bëpp bëpp kër bu nekk ci àjjana am na garab googu. Ku nekk fi nga toll, bu bés bi bu ñëwee, Dakar Ila Touba dafa war a doon loo xam ne liggéey bu rafet la. Liggéey, xam ngeen, liggéey mu di day gaaw, day mot te day rafet. Nañ ko defee noonu mu jeex. Jërëjëf.
Di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi te wér. Di ñaanal Serigne Sidi Abdou Lahad, sama Serigne, ak njabootu Serigne Touba gépp ñu yàgg fi te wér. Di ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu Serigne Abibou Mbacké ñii fi teew te teew te jiite Touba ca Kanam. Di nuyu Serigne Fall Fall mi nga moom Serigne Modou Aminta mi nga xam ne moo fi taxaw teewal fi xalifa général de Baye Fall. Di nuyu chef service yi fi teew, su ma ci tuddee directeur Eaux et Forêts, tudd naa service yëpp. Waaye di nuyu suñu bokki taalibe yi fi teew, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di rafetlu bu baax a baax lii, di wax rek ne lu ni toll defe naa ne musul am te dootul am. Mbir nag bu xewee te musul am te dootu am wala kenn defugu ko, su nekk su amee war nañ ko mën a def référence ci Sénégal pour développement bi, comme ni ko directeur waxee léegi. Di sant bu baax a baax suñ mbokk taalibe bi nga xam ne moo indi garab yi jox ko sëriñ bi, muy Ablaye Sow. Kenn mënu ko ñàkk sant ndax def na lu acte bu am solo. Waaye mu fekk bi nag jàmbaar yu am solo. Eaux et Forêts ñëw indi garab yu am solo, waaye indi ay équipement yoo xam ne nii dana sàmm, bu ñu ko jëmbatee danañu permettre ñu mën koo sàmm, muy petit matériel, pelle ak brouette, waaye ak grillage, waaye ak ay bassin yoo xam ne réservoir yoo xam ne nii buñ ko ci defee mën koo installé goutte à goutte, dana ko mën a sàmm te du doon jamono bu nekk nit moo fiy taxaw. Loolu nag di nuyu bu baax a baax Serigne Abibou, di santate rek ñun ñi nga xam ne moo ñu jiite. Su ma ne ñun mooy Touba ci Kanam, parce que Abdou Lahad membre la ci Touba ci Kanam, avant mairie, pendant mairie, après mairie. Donc loolu faaw ñu sant ko, ndax nit bëgg a def baax na, yi am yéene baax na, waaye am jawriñ ju ne ci sa kanam ba fo di la orienté ba boo defee def gi am njariñ, lu am solo la. Loolu lu mooy li tubaab di tënke guide religieux. Kon Serigne Abibou, Yàlla Yàlla guddal soo fan te wéral sa yéer, yaa ngi mbooloo mi nga àndal lépp di liggéey. Waaye aussi di sant Serigne Mountakha bu baax a baax a baax, xalifa général des mourides, ci xam gi mu xam ak man gi mu man ak bu orienté rek nit ñi ne lii fu mu ko jëlee.
Muy tànn gi mu tànn Serigne Abdou Karim mi nga xam ne jàmbaari lislaam la d'abord, di jàmbaar réew mi, waa di jàmbaar ci yoonu murit, boo xam ne mbooleem jawrinam yi nga xam ne fare nañ ko kaw, ñëpp bàyyi nañ ko xel, ndax jëf na dafa doonul ay caaxaan. Te sëñ Abdou Karim, képp ku xool ni mu def, ni muy def ci dëkk bi, xool ni muy doxe ci dëkk bi, man mi nga xam ne day man la ñu nat, man la suñ borom nattoo ñu jiital ma ci kanam conseil municipal bi, ma xam ni muy doxee. Waa këram yi sax ay exemple lañ ci doxinu dëkk bi. Waa këram yi ay exemple lañ ci doxin bi, parce que da leen a yar, teg leen ci aw yoon, di leen digal liy defar, di leen tere liy yàq, te di leen ñaax ci ñu am pësteef ci Serigne Touba. Loolu la ñu mën a seere. Wama sahid naa nag ilaa bi ma xalim naa la alquranul karim wax. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la ndokkeel, di la ñaanal, di xam ne ñu ngi ci sa gannaaw ci ndigal liñ jot ci sa kilifa yi, mooy nekk ci sa gannaaw. Loo digle ñu def ko, loo wax ñu ko. Loolu lañu santaane. Ñi di sant bu baax a baax Touba ca kanam, di sant Serigne Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy président bi ak mbooleem ñi mu ko àndal, maanaam ñi liggéey bi. Di leen xamal ne commune bi nag, bi ñu indee garab yi jox ko Touba ca kanam, ñu war koo liggéey, Serigne Abdou Karim war a def lépp ci mbooloo mi ak ci teraanga yi, lépp loo xam ne moo koy protéger ci barrière, commune bi jël na ko en charge, ànd ko ak Touba ca kanam, di financer ko ngir garab yi mën a ñoŋ ak ànd ak ñoom ci saytu bi ba mu mel ni mu war a mel. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Léegi nag sëriñ bi, noo ngi siyaare bu baax, leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha xam gi mu xam mbir mi ni mu yitteele ak ni mu koy yitteele, te ba mu ko mënee moo daan ñëwal boppam teg garab, jëmb garab bu njëkk yi. Ba mu xamee ni mu toll la ma yónni ci yow, te yónnent ba rek te nga njëkk a defee yitte ju rëy parce bu kawe, ndax boobu guddi na lool. Te ba nga yégee ne sëriñ bi yónni na ma, da nga ne naa ñëw, ma ñëw fekk la foo xam ne bàyyi sëñ Mountakha xel ak sa pasteur ak sa yitte moo tax ma fekk la foofa, ndax boobu guddi na te yëf yi jaxasoo météo na, muy taw ak lépp, waaye bàyyi goo bàyyi xel sëñ Mountakha moo tax nga woo ma sa biir nekk. Ba ma la jot lay ndigal li nga wane mbégte moo ci am ci sëriñ Mountakha mu lay liggéeyloo ak mu la wax ne taxawal ma fa. Loolu rëy lool ci yow, te loolu nga jëfe ko tey. Waaye yónnent bi sëñ bi dafa ma waxoon ne maa wax sëñ Abibu ne ko bu ko mënoon mooy ñëwal boppam def ko dam ko daan defee. Bi mu ko ñëwut, bi mu ko mënut, ma wax sëñ Abibu ne ko sëñ bi yónni na ma ci yow ngir nga ñëw taxawal ko. Sëñ Abibu loolu rëy ci moom lool, rafet ci moom lool, mu bànneexoo ko lool. Loolu nga jëfewaat ko tey, bàyyi lépp ak tàngaay bi ak say yitte ak sa xat, ànd ak sa rakk sëriñ Aliou, ngeen ñëw teewal bi sëriñ Mountakha, fekk bi sëñ Abibu, ngeen taxawal ko bis bi. Kon sëriñ Mountakha mi ngi lay sant, di sant bokki taalibe bi yëpp, di sant directeur pays bi, ndax yàgg naa taxaw ànd ak moom mbir mii, ànd yàgg naa ak moom liggéey bi, yàgg naa ànd ak moom taxawu dëkk bi ci wàllu garab. Te sëriñ Mountakha wàllu garab ñor ko lool, ba ca toolam ba ca mbul lu mu cee def bay di mooy ñëw def ko. Kon loolu nag bu ñu amee bokk dana jot na ak cantu sëñ Mountakha, waaye dana jot sa taxawaay sëriñ Mountakha. Yàgg sa dañaan lépp luñ song ànd ko Sëriñ Touba, dañuy jeg mbirum mbégum Sëriñ Touba ak tawfeexi Sëriñ Touba. Sëriñ bi, sëriñ Abibu mi ngi jot li ñu jot li cantu Omar Ba.
Leen xamal ne ay taalibe ñoo fi ñëw yoo xam ne seen sëriñ moo leen jox ndigal di leen liggéeyloo, muy sëriñ Muntaxa Mbàkke. Sëriñ Muntaxa bi ma wooyee sëñ Abibu Mbàkke, sëriñ Abibu mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, nga xam ne lépp lu ñuy def ci lu mel nii ci Touba, Touba ca kanam moo koy def. Mu woo sëriñ Abibu jox ko ndigalul ñu jëmbat ay garab fii ci dëkk bi. Sëriñ Abibu ñëw waxtaan ci ak man, ne ma nag dinaa ci waxtaan ak yow, ndax dama gis ne taalibe nga boo xam ne Ku sawar ci liggéeyal Serigne Touba nga. Moo tax ma wax la ko nga jàpp ci liggéey bi, ñu bokk ko liggéey. Waaye tuuti nag lañ ci teg. Serigne Cheikh Abdou Latif mii ñëw wax ma ne sëriñ bi moo ko yónni. Mu wax ko ne ko sëriñ bi nee na moo waroon a ñëw ci njëmbatul garab yi, teg garab bu njëkk gi jëmbat ko. Waaye sëriñ bi wax na la ne yebal na la ma teewal ko fi, defal ko loolu. Waaye nag na nga jaar ci sëñ Abib wax ko ko, door a jàll ci Abdul Karim. Nee na loolu sax lu xoromu da cee am, ndax sëriñ Abdou Latif booba dafa guddi guddi goo xam ne jàppoon na ne dafa war a bàyyi ba suba, suba teel fajar mu ñëw jox ma ndigal li. Ba ko sëñ Cheikh Abdou Latif waxee sëñ Abibu, sëriñ Abibu ne ko demal rek, boo fekkee ma fatu nga woo ma wax ma ko, ma ñëw fëgg ko man. Ndax sëriñ Abibu Mbàkke li tax mu wax loolu, xam na ne bu ma yëgee ne sëñ bi yónnee woon na fa te yëguma ko, mettit bi ma ciy am moom la sëriñ Abibu xam. Moo waral mu wax sëñ Cheikh Abdou Latif ne ko boo demee fekk mu fatu, man dinaa ñëw fëgg ko man. Loolu day sëriñ bi nee na lu am solo la. Nee na mënees na cee xam taalibe ak sëñ Abibu Mbàkke ak pas-pasam. Mënees na cee xamee it sëñ Abibu ni ma gisee man. Nee na wax jooju wax ne sëñ Cheikh na ko boo demee fekk mu fatu ma ñëw fëgg ko man. Nee na loolu lay tekki. Léegi nag ñëw nañ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant. Garab gii nga xam ne moom lañ jëmbat, yóbbu nañ ko démb ci ngoon ci sëriñ bi, mu ñaanal nu ci ba garab gi màgg niñ ko bëggee, moo ki moroomam. Ñaanal nu ci itam aajo yu faju. Loolu lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha def na ko. Garab nag moom daanaka waxtaan ci jëru ko de, ndax garab adduna bépp, muy ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi, ñépp xam nañ njariñul garab. Kooku day sëriñ bi nee na jërul solo ci wax ji. Garab moom njariñam ñépp ko xamandoo. Ba ca garab ga ci àjjana, ba ci garab yii nu ne yépp lenn njariñ rekk la. Manees na cee xame it ne bu baax na ndigalul Sëriñ Muntaxa ci garab ni ko ñépp xamee njariñam, ndigalu Sëriñ Muntaxa yépp noonu la amee njariñ. Moo tax liggéey bii li sëñ bi di liggéey, sa liggéey bii sëñ bi di liggéey lu ci garab yi, liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ci dëkk bi, njëmbatul garab yii ci la bokk. Moo tax mbir mi kiimaane na tey, waaye nag baatub Sëriñ Muntaxa rek moo tax mu kiimaane. Jërë ngeen jëf. Sëriñ Fallou Fam Fall mu Sëriñ Modou Aminta Fall mu fi teew, teewaaleel fi Baye Fall yëpp. Ñoom ñi nga xam ne ñoom Baye Fall yi ndigalul sëriñ bi rek leen ñor. Nee na Baye Fall yi yokku Tuuba rek leen ñor. Moo tax Mënuñu koo ñàkk tudd moom de. Ñi ngi gërëm itam waa Eaux et Forêts, seen taxawaay ñépp dégg nañ ko. Kilifa yi ñëw nañu, Bay di Ba ak sëñ Omar May, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéeyu Eaux et Forêts, ñu ñëw fii ci ndigalul président. Sëriñ bi nee na ñu di leen ci gërëm bu baax nag. Ñuy gërëm it sëriñ Abdou Lahad Ka. Sëriñ Abdou Lahad Ka moom dama xamul lees di wax ci moom, ndax sëriñ Abdou Lahad dafa mel ni moom paaka ñaari boor la, ndax teew na fi, teewaale fi sous-préfet, teewaaleel fi préfet, teewaaleel fi président, teewal fi nag ku baax ki ñuy liggéeyloo ak suñ kilifa yi nga xam ne wax na ko léegi. Yooyu wet sëñ Abdou Lahad mi ngi ciy liggéey, mi ngi koy gërëm ci yooyu wet, te liggéeyam nag doon ci lu rafet. Ñoo ngi gërëm itam sëriñ Cheikh Oumy ñoom, sëriñ Gales Kaltoom ñoom, ak sëriñ Cheikh Abdou Latif, ak sëriñ Aliou Mbacke mu sëriñ Fall mi nga xam ne foo war a dem te mënuma faa dem, moo fay dem. Lii li muy ndigalul sëriñ Muntaxa mu tax mënutuma cee ñàkk a teew, waaye bu doon leneen moom mii mooy dem, waaye ndigalul sëriñ Muntaxa nag lu mëttale jëmbatee. Képp koo xam ne jëmbat nañ ay garab ci sa buntu kër wala lu jege sa kër, boo xëyee na nga jël ab siwo def ca ndox ba mu fees, nga yor pot nga tox tànk da ca sotti di ko suuxat. Sëriñ bi nee na boroom oto yi ak boroom sareet yi nañ moytu seen pono yi di joggi ci njëmbatal garab yi, nañ koy moytu bu baax. Dégg ngeen ko, jërëjëf.
Bu baax. Tey jii ci dimanche bi 21 août 2022, ñoo ngi fii ci axe Ngabou Touba, ci deux voies yi nga xam ne mi ngi tolloog 7 kilomètres, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murit, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak ci kilifteefug Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha teg liggéey bi ci loxoom, waaye ak ci kilifteefug Serigne Abibou mii jëwriñu Touba ca kanam, ànd ko ak kilifa yu tedd yi ñu dendal, directeur des eaux et forêts ak Serigne Abdoulaye Sow mi nga xam ne ku ko xam-xam ko garab, président chambre de commerce de Dakar. Ñu taxaw tey jii fas yéene jëmbat ay garab ci axe bi toll ci 7 kilomètres. Loolu nag day liggéey bu am solo boo xam ne dafay dellusiwaat ci liggéeyu Touba ca kanam bi mu initié woon depuis bi Touba ca kanam tàmbaleeg léegi, jëm ci wàllu environnement, rawatina njëmbatum garab. Xam ngeen ne tàmbali woon nañ ko ci axe diggante Mbacké ak Touba, ba Yàlla defal nañu tawféex, ànd ko partenariat yi nga xam ne ñooy jàppale Touba ca kanam, ba axe boobu réussir nañ ko, ba actuellement nii garab yi neex naa xool lool. Ci liggéey boobu nag ci la ñu continuer, mais toujours rek bu ñu amee projet reboisement wala projet beneen bu mu mën a doon bu Touba ca kanam di def, dañ ciy ànd ak ñëpp, ndax loolu la ñu sëriñ bi jox ndigal. Dañ ciy ànd ak mbokki taalibe yi, ndax tey jii gis ngeen ne Baye Fall yi bari nañ fi lool, ni ñu baaxoo jàppale Touba ca kanam ci bépp liggéey bu muy def, ci njiital sëriñ Fallou Fall ak sëñ Moustapha Fall. Ñoom ñi ngi fi di jàpp ci liggéey bi, waaye yeneen association yi ci dëkk bi ñi ngi ci di jàpp ci liggéey bi. Ni ñu ko baaxoo defee nag, liggéey yu mel ni bu ñëwee dañ ciy ànd ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne loolu moo nekk ci seen loxo, seen domaine de compétence la. Moo tax commune bu Touba gis ngeen ne participer nañ ci participation bu am solo, ndax barrières yi jël nañ ko en charge, donte Touba ca kanam jëndoon na ko ba pare, dañoo wax ne ñoom dañ koy sax récupérer, remboursé waat ko, parce que il faut ñu dugal ci seen loxo ci wàllu participation. Noonu la waa Eaux et Forêts aussi jàppe ci liggéey bi, ànd ko ak ñi yor Grande Muraille Verte, ñu def ci taxawaay bu am solo, indi fi ay équipement yu am solo. Ndax bu dee lu jëm ci ay citernes yi nga xam ne moom la ñu war a def fii goutte à goutte, indi nañ ci quantité bu doy, indi nañ fi ay barrières yu bëree bëri.
Indi nañ fi ay arrosoir, indi nañ fi ay pelle, indi nañ fi ay râteau, indi nañ fi jumtuwaay yi ñu war a soxla yëpp. Sëñ Abdoulaye Sow mii nag, Yàlla dogal na njëkkoon naa jox Touba ca Kanam luy tolloog 5000 garab yi xëy. 5000 garab yi xëy yooyu, bu ñëwee dañ ko séddale woon, mu tasaaroo ci biir dëkk bi. Bii yoon mu ñëwaat indiwaat yeneen 3000. 3000 yooyu nag, sëñ Mountakha joxe ndigal na bii yoon nañ ko tàmbalee fii, mu doon lu fës ci entrée principale Touba, ba nga xam ne ku dugg mën koo gis. Kon moom tamit ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaayam, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ciy dugal seen loxo, di jaajëfal waa Touba ca Kanam yëpp, ndax liggéey bi xëy na day doog a tàmbali tey jii, waaye li am solo dëgg-dëgg ci reboisement du rek cérémonie de lancement bi nii. Li am solo mooy suivi bi, fexe mu am continuité ba li taxoon ñuy jëmbat garab yi mu mën a nekk, parce que suñu objectif ñun Touba ca Kanam mooy fexe ba Touba nekk ville verte, ville verte au vrai sens du mot. Mu bañ a doon rek ñu wax ne Touba dafay doon dëkk bu ñuy jëmbat garab comme ni ñu ko baaxoo xamee, waaye mu doon dëgg dëgg ville verte, ndax Touba kat aw turam Touba lay tekki, te loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha xam, ndax réchauffement climatique bi, dégradation bi nga xam ne mooy am ci wet googu dafay jeexital ci population bi. Ndax damay faral di wax ne waa Touba li ñuy daj ci am pàcc lu jëm ci wàllu santé, te loolu li ko waral mooy mi ngi bàyyikoo ci environnement bu xaw a dégradé. Buñ ci góorgóorloo taxaw ci reboisement bi, loolu dinañu mën a dimbali ci côté boobu ba nga xam ne dinañ ci mën a am tawfeex. Kon daal tey jii ñu ngi sant di am mbégte bu baax a baax ci teewaayu kilifa yi ñu ko àndal, ñu def ci liggéey bu am solo, ndax même Eaux et Forêts déployé nañ lu ëpp 200 agents yoo xam ne ñu ngi ci terrain bi di jàpp ci liggéey bi. Kon ñoo ngi sant di leen gërëm bu baax a baax.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.